Delloo si xel yi, ku Yàlla di jox ñu xam ne Yàlla jox na ko, waaye nekk di xiiroo di ŋaayoo ci internet bi, sànnante ay audio. Gor bu baax yore audio, nga gis nit jënd ko ci nit, dem sànni ko ci internet bi, yii baaxul. Kon gor yépp fi mu nekk nii kenn ñemeetul wax, ku wax ñu saaga. Loolu ban njëriñ la am? Ban njëriñ la am? Kon nag na nit ñi góorgóorlu, delloo si xel yi, delluwaat ci li mag ñi amee woon démb ak barki démb. Senghor fii la nekkoon, dafa doon gañe, ah, waaye kenn du dégg lu ñaaw. Abdou Diouf nekk na fi, kenn du dégg lu ñaaw. Ablaye Wade nekk fi, kenn du dégg lu ñaaw. Macky Sall mu ngi fii tey, mbir yii ci la xew te kenn xamul lu ko xewloo. Ba pare nag di jël ay waaso, di jël, di bëgg a jël naan wolof, tukulóor, njaago, séeréer. Lii amul woon ci Sénégal. Ñun ñëpp benn lañ, benn bopp lañ, kenn mu ñu noo taqali. Waaye kii tukulóor la, kii njaago la, kii soose la, kii nangam la. Sénégal bi mu yeggee boobu façon rek, foofu la commencé yàqu. Te ñun xamuñu woon loolu, ndax da ngay gis wolof buy wax fekk tukulóor la, nga gis njaago buy wax fekk wolof la. Ñun lii la ñu xam, ah, amul xàjj ak seen. Da ngay gis rek même chrétiens yi, suñu mbokk chrétiens yi, da nga ciy gis ñi nga xamante ne suñu toggee ñoom ak jullit ñi ñooy bokk ci benn kër, ah, ñuy dindi lante. Sénégal teraanga lañ ko xamee woon, dañ ko doon wax dëkku teraanga, waaye Sénégal léegi dëkku saaga la. Waaw, fu ñu jëm ci réew mi? Kon nag na nit ñi góorgóorlu, delloo si xel yi, xam ne ku fi nekk da ngay jeex. Gis nga ñi fi nekkoon, anañu? Ñëpp dem nañ. Ñu nit ay ndaw lañ, suñu deret day tàng, waaye nañu xam ne fi mag ñi jaar foofu la ñuy jaar. Dañ lay suul, sang la, def la ay perkaal, suul la ci suuf, yow yaay fay fekki sa jëf. Su fekkee ne nag saaga rek ak weññi kiiyu gor yi moo nekkoon sa mbir, soo demee foofu malaaka yi dinañ wàññi say sutura, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Nañu bàyyi saaga yi, jàppante te Yàlla tax, baalante ak. Woor nañ koor gi ci yoor kooru jàmm. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul weeru koor wi, suñuy bakkaar yépp Yàlla dindil ñu ko bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.